Mel ne xam naa ne ni ko sëriñ bi leerale léegi rek. Si ndigalul Kanzul Kitaab. Mu mel ne ndigalul war ma jeet. Noonu rek la dafa bàyyi ko fi mu war a bàyyi ko. Muy si Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha. Waaye ñëw si ki nga xam ne am na si moom yàqin. Waxuma yaakaar, muy maam jëmi maam Cheikh Fall. Te mu doonoon sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Jamono bi nga xam ne Yàlla def na mu toog fi jataay maam Cheikh Fall. Kenn ko nga xam ne war ma jeet bi muy tàbbi fekk na am na lu ko jiitu. Muy liggéey yoo xam ne Sëriñ Muntaxa santoon na ko njabootuk Cheikh Ibra. Bokkoon na si liggéeyu gaar ba bi ñu koy toj. Muy gaar bu mag. Te ñu defe ko noo xam ne daye naag mbégum, daye naag bëgguk sëriñ bi. Ñu jóge sa sëriñ bi leeral loonu corniche bi. Ni nu ñu leeral corniche bi, yaatal ko, garab yi fi newoon yëpp ñu dind ko. Ginnaaw bi ñu tàbbi si marché yi, bokk na si marché Ocass. Ñu di jóge si jëmaat si njëmbatum garab mi, reboisement. Muy liggéey yoo xam ne yëpp rek dafay mel ne liggéey yu ñoroon Sëriñ Muntaxa la. Waaye mu amoon yaqin si njabootu Seera Faal gi, jàpp ni ñoom rek ñoo ko mën a defal. Ndax moom Seera Faal moom da see boole képp koo xam ne kii am nga pas-pas si sëñ Touba. Mu xam ne Seera sëñ Touba li nu booleeg moom mooy ak jaayante, te jaayante gi Seera Faal moo nu ko jàngal. Moo nu wommat, moo woon ñëpp ni ñuy jariñoo si sëñ Touba. Sëñ Muntaxa dafa mel ne si jëfam loolu la bëgg wone, won ko ñi nga xam ne seen yaakaar génnut sëñ Touba. Mu dem ba yëg ni murit yi genn cofeel lañ am. Muy sëñ bi. Bëgg gi niñ koy màndargaale mooy nangul sëriñ bi ak liggéeyal ko. Mu gis ni njabootu Seera Faal gi doon nañ loo xam ne ak njalbeen lañ ci loolu. Ndax seen lépp dañ koo jox sëñ Touba. Te desaluñ ci dara. Muy seen ni ko sëñ Abdoulaye doon waxe ne sëñ Touba ni mu def ak Rasulullahi la murit yi war a def ak moom. Ba mu wax naan sëñ Tuubaa da koo jox lépp la wa dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxum wa jismaani wa kulli bila sukli. Xam nga ku joxe lépp deseloo dara, desewoo dara. Loolu nag mënees na ko siy wax si aw làmmiñ, lu yomb la, waaye jëfin ba du mooy dëggal kàddu yooyee. Mi ngi mel ne ku sukk jébbalu, yow yaa ñëw engagé, waaye lay dëggal sa engagement boobee mooy boo nee ñokket daal di wone si say jëf ni man kat lii ma waxoon dëgg la si man. Doxin woowu di doxin woo xam ne ñëpp moom la ñuy xeeñtu di ko wut, di si roy maam Cheikh Ibrahima Fall, muy doxin wu ñuy royee maam Cheikh Ibra Fall, muy ak taalibe. Sëriñ bi xam ne murit yëpp am nañ cofeel si loolu, murit yëpp daje nañ ci bëgg sëriñ bi, murit yëpp daje nañ ci xam Touba ak dayob Touba ak ni mu toll ak li Touba yellool. Mu ne kon naa tànn njabootu Cheikh Fall gi, def leen ay jëwriñ ñu jiitu ci liggéey boobu, muy nu sàmm war may Touba. Sàmm war may Touba nag mooy lépp loo xam ne méngawul ak bëgguk Sëriñ Touba, te sëñ Touba lu Yàlla bëggul yonti bëgg ko loola, sëñ Touba bëggul loola. Bu mu nu xam ne danoo war a sàmmonteeg loola si biir dëkk bi. Mu xam ne it ay ab taalibe mooy ay jaam la yoo xam ne jaami suñ borom lañ, te suñ borom moo bind jaam ñi si ak matadi. Te ku matadi faaw ngay def yëfi matadi. Mu waxit ni li nga xam ne moom la sëriñ bi daa digle mooy nañuy dimbalante si aw yiw, di soññente si aw yiw ak lu baax. Loolu yi nag mooy kenn ku ne am nga wàll si soññ sa mbokkum taalibe si jamono boo xam ne xañ na yittewoo na ko, muy soññente. Foofu la sëriñ bi waxe woon, mooy nañ soññente ak suñuy bokki taalibe, nañ mottulente ak ñoom si li nga xam ne moo nu fi bàyyi, muy ak taalibe, muy sàmm war may Tuubaa. Mu sant sëriñ bi, mu ànd koog mboolem njabootug maam Cheikh Fall, daal di jël ay matuwaay jox sëriñ bi. Bokkoon na si ay daamar, xamoon gisoon ngeen ko. Bokkoon na si yoon wi nga xam ne da ko koo tànnal ne nañ ko defee nii. Nga xam ne fàttali na ko ba tàyyi. Nanu laabirante ak nit ñi. Nanu bàyyante xel, nanu soññente. Waaye lépp rek si fexe ba nun ñëpp nu xam ne lii sëriñ bi bëgg daa war a am, te kenn mënu koo amal loolu nun ñii nga xam ne ñun sunu nekk amal loola rek moo tax mu am sens, mu am njëriñ. Loolee nag si lañ nekk ak jamono seen moo ne ba Yàlla dogal sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg te wér, ñëw doon Cheikh Fall.
Moom it mu fedd li ndigal loolee sa moom, ni ko sëriñ maam Cheikh waxee. Bokk na ci ñetti ndigal yi nga xam ne sëriñ bi da wax ne ndigalul worma ji wuutewul ak ndigalul Kanzul Kitaab. Ndax ndigal la rek loo xam ne day bàyyi ko fa ndigal di bàyyi ko di jëm si fi mu jëm si. Sëriñ bi wax nañ ci defaat yitte ju mat sëkk moom sëriñ Amdi Xadi. Nañ ci farluwaat. Bokk na ci li yitte ji mooy mu wane ni jumtuwaay yi ñu war a am si fànn yëpp, nun rek noo ko war a def, waruñoo xaar kenn di ko defal. Mu génne si alali boppam joxe 20 million la njëkk a génne jox ñu. Ne dama bëgg ngeen di si doxal liggéey bi ndax bañ dara sooxe. Daal di digle ni nan woote ku bokk ci kër Cheikh Fall na indi aw ñaqam def ko ci liggéey bi. Ñu woote ko kër maam Cheikh Fall, dajale ko muy lim bu takk boo xam ne bii ba fii mu ne. At mi yëpp si la ñuy doxal liggéey bi, muy fonctionnement bi, mu bokk ak yeneen yoo xam ne xañ na mi ngi bàyyi ko feneen di ñëw. Muy fonctionnement liggéey bi, lu jëm ci taxawu membre yi, lu jëm ci taxawu oto yi nga xam ne ñooy dem, lu jëm ci lépp loo xam ne daal lu ñu war a saytu la, mu jëm ci social bi, dimbalante bi am ci sunu biir ak feneen. Yooyu yëpp ñu di ko saytu, xam ne sëriñ bi war ma ji wootewu ko ngir nu génn di jàppante ak di xéeroo ak di ŋaayoo. Dafa bëgg nu soññente ci li nu fi indi bàyyi nu fi, mooy ak taalibe, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkkam bu sell fii ci anam mu ko bëggee. Gannaaw ba mu xamee ni loola mooy tawféex li nu mën a jural tawféex. Moo tax sëriñ bi wax ne nanuy soññee saa su ne, di soññ sunu bopp, di soññ ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk ci biti. Xam ne ñun nii kat dañuy jóg di jëm, waaye ñi ñuy fekk ñoo ñooma yem rek, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg. Kon soññante bi mooy ndigalu suñ borom la, moo ko njëkk a digle. Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam digle ko, Sëñ Tuubaa digle ko. Moom dafa ñëw rek yeesalaat ndigal loolee.
Sëñ Daam, ñu ngi jégalu baax, dama comme waxtu wi dafa kii ak yooyu.
waaw,
Léegi nan ngeen di communiquer ak police, nan ngeen di liggéeyee ak bu ngeen jàppee nit ndax day fay wala fayut, loolu nga kiyal nu ci rek rapidement.
Waaw, police moom taarix bu yaatu la. Dañuy communiquer ak ñoom si lépp. Ndax bari na yoo xam ne su amee ñu dajeeg loola si moom si dëkk bi, te nga xam ne loola bokk na si li police war a saytu, bu nu ko jëlee dañ koy jël teg ko si loxoy police. Ñoom la sa war lañ sa war a doxal nu doxal ko. Bu fekkee ni nag loo xam ne luñ mën a waxtaane la, mas koo saytu si sunu biir. Am na commission yoo xam ne ay kilifaa ko séq. Si lu amul daray nëbbu, des na ko saytu taxaw ba mu leer naññi. Wàllu amande xaalis yooyu nga wax, loolaat amu si. Ndax bokkul si li sëriñ bi digle. Sëriñ bi dafa wax ne dóorluwul kenn, saagaluwut kenn, xasluwut kenn, laajuwut kenn xaalis. Dafa wax ni waxtu wu nu doxee ba dajeeg luñ mën a nangu, loo xam ni ka ko yor bokkul ak lu mu war a yor, ñu dajeeg moom si mbedd mi, nan ko nangu, taal ko mbaa nu gas ko sóol. Bu dee luñ mënta jële sa moom sa jataay boobee, nan ko yedd, nan ko laabire, nan ko wax lan ko war a wax lépp, yolomal ko nag. Mu ne bu dee as gor la te gëm gi mu gëm Sëñ Tuubaa dëgg la si moom, bu fa bàyyi koo dana tàqalikoog loolee. Doxin woowu nu sëñ bi tànnal muy yoon woowu nag, ba fii mu ne si yoon woowu képp la ñu nekk jaar si. Kenn waxtu wu nu gisee lu wuteeg loola, dafay fekk ni ñeneen a jóg def ko, waaye li nga xam ne moom la sëriñ bi digle te jëwriñ yi si sunu kanam taxaw temm si loola am, loolee la nu digle, mooy doxin wi, mooy soññante bi, mooy laabirante gi. Amaa nag waxtu wu ñu jotee si loo xam ne xam nañ ne ay yàqkat lañ yoo xam ne la ñuy def, bu police yemoon si ñoom jàpp leen yóbbu, wala gendarmerie bu yemoon si ñoom jàpp leen yóbbu, te nuy ay yàqkat yu nëbb wala nu feeñ, bu dee lu ñu yemee si loola, danañ jàpp seeni loxo yóbbu ba si commissaire wala nu yóbbu ba si commandant, teg si loxoom, ñu bindu këyit jox nu xamal ne ko lii kat mi ngi nii. Ñoom nag doxin wan say am seen digg ak moom, ñoom loolu la ñoom la concerné. Nun nag sunu wàll nun, ku nu war a yedd, bu dee si biti fii lañ la war a yedde, danañ la yedd. Buñ la mënta yedde si biti, daanu ànd ak yow ba fi bërëb kër maam Cheikh Fall wala fu mën a doon, nu toog si condition wax la lan la war a wax. Waxtu woo xamante ni bii nag la ñuy wax ak yow, jàpp nga ni nun dañuy caaxaan wala dañuy kifin, dinañ am dinañ la jël yóbbu la ba sa kanami bokk, ñu dij la sa kanami bokk. Bu dee da ngaa amub sëriñ, dañ la yóbbu ba sa kanamub sëriñ.
Xamal ko ne ko yow kat kii yaay ab sëriñam te lii sëriñ bi bëgg lànk na te du ko bàyyi. Bu demee ba jiggi foofa nag, su boobaa dañ jàpp si boppam yóbbu ko ba si kanamu sëriñ bi nga xam ne moo nuy liggéeyloo. Yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ne naam liñ ci àgg bëriwul, waaye nag lépp bëgg a tënku si li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal rek. Te léegi-léegi am ñoo xam ne dañuy dox si biti luy nuroog lu koy yàq, te loolu mënuñu si dara. Li sëñ bi diglee daal, sëñ Saliou, nanu leer ni si wàllu communication amul kenn ku lay wax ne la ñii jiite liggéey bii te nga xam ne baatub sëriñ bi moom kàddug sëriñ bi moo jóg tabbi seenum nopp, am nañ doxin wu nuy dox wu wuteeg lii sëñ Muntaxa wax. Ndax sëriñ Bassirou Abdou Khadir mi mu doxalee suñ diggante nee na sëriñ bi ba mu waxee lii daal waxaatul leneen, nii la bëgg nu doxale te noonu nii la ñuy doxale ba fii mu ne. Leneen lu am feneen nag, leen ñooña la concerné. Doxalin woo dégg feneen it, xamal ni kon daa dox doxin sax wala bokkut si nun. Waaye ku bokk si nun tey déglu ndigal lii nu sëriñ bi jox, doxin wi rek si lañ ne.
Tubaarkàlla. Xam naa sëñ Moussa ñu jox la rek, yow dégg nga waxtaan wi ci wormay Tuubaa ji, lan ngay
Waaw, sëñ Saliou.
Waaw.
Wormay Tuubaa de ni ko Cheikh Mamadou Mountakha tërale.
Waaw, bismillah.
Mooy ni Yàlla tërale woon rek. Waj al ilahi maskani Tuubaa abad. Sëñ bi dañu mislasmiha bi jaay xëyra man abad. Yàlla de bi mu liggéeyee àjjana, jël ay bindeefam dugal ca, daa joxe woon ndigal. Waaye daa mel ne kam mabbu ndigal la. Dogalub sa borooma. Waaye ci jëmmam la jaare muy maam Aadama. Nu ko Yàlla def, génne àjjana, indi àdduna. Xam nga lu waral loolo? Ku ñu génne àjjana ku ne, fu ñu ko war a yóbbu? Sowara. Waaye laabire lañ ko def. Waaye nag na nga xam ne maam Aadama ab yonent la. Waaye na nga xam ne xeej bi def ba ñu sanctionné ko, su ko doxandiim bi defoon dañu koy rey. Waaye nag dañ koo laabire, génne ko àjjana. Ku génn àjjana su war lañ la war a yóbbu, ñu laabire ko indi ko àdduna. Mu liggéey fi la ko delloowaat àjjana. Loola nag te sëñ bi dani dëkk bii na mel ni boobee. Moo tax ab dëkk du tedd ba diitu fa mooy Yàlla, waaye nag nañu ko fi moyu, ndax ko ko fa defen gis ngeen nañu ko defan. Ab surga nag li mu def ba ñu génne ko kër gi, su ca bëggee dellu da koy ba. Ku bëgg a dellu àjjana da ngay bàyyi tere, ndax ak defu tere dong moo tax sunu maam génne woon àjjana. Ku bëgg a dellu àjjana da ngay bàyyi tere tey jëfi ndigal. Ba loolu amee tam, ñaari kii laa ci dowal ndax waxtu wi. Sëriñ Fallu Mbàkke, sëñ Aliou Seck sama mag moo soxna Mbeen, moo wax ni Sëriñ Fallu nee na, te loola yàgg na ci war may Tuubaa. Sëriñ Fallu moo wax ni Sénégal gépp ci Touba la bokk. Yéen ñi dëkk ak borom Touba fii Touba nag, yéen ak borom Touba yéen a bokk benn néeg. Ko bokk ak borom Touba benn néeg nag, loo am ci worma ak ay teggin war nga koo dolli. Kon noo borom Touba noo bokk benn néeg, kon worma ji day war ci noonu ak teggin yi. Loolu sëñ Fallu Mbàkke ko wax, sama mag wax ma lii. La ca toppaat, Baye Mor Ndiaye tomb deel dan daan ànd, mën na maa jur sama morom baay, waaye ci suñu kuréel la bokkan di ci ñaan si aadama ña wakkaana àqan. Baye Mor Ndiaye tomb deel moo wax ni damaa toog fi Seera Faal ba tisbaar jot, ne mu ne Mor Ndiaye, ma ne Faal, mu ni ma ñëw. Na ko image bi jël lu am solo li may bëgg a def. Baye Mor Ndiaye nii ma tooge, sama loxol ndijoor laa lal, sama loxol càmmeñ, jël sama loxol ndijoor teg ci nii. Nee na ba tëkkusaan jot, buñ julli tëkkusaan ba noppi, Seera Faal ñëw. Nee na jitaay ba ma bàyyee wan, fekkul ma suppi ci dara, du tànk du leen lu dul sama loxol càmmeñ li féete woon suuf, sama loxol ndijoor féete kaw, moom rek laa suppi, sama loxol càmmeñ féete kaw. Mais bi Seera Faal ñëwee ndeke seetlu na loolu ni, waaye nii lu dul dóor def na ma ko ca ni xeexee doom, yéen ñi mee toog ak man di raf, waaye man Ibra Faal ñi woo toog seen maam Sëñ Bamba di raf doom. Yéen ñi mee toog ak man doom di raf, waaye man Ibra Faal ñi woo toog Sëñ Bamba seen maam di raf. War ma Seera Faal foofu la tolloon ci diggante ak Sëriñ Tuubaa.
Kon nag sëñ Daam, sëñ Muntaxa li mu bëgg nan ko ko defal. Mbir mi kat nanu bàyyi danger bi. Ni mu amee danger ci biti la am danger ci biir. Buñ jàpp ni waj al ilaahi maskani Tuuba abat, boo nekkee Tuuba day mel ne yaa nga àjjana. Déedéet. Boo nekkee àjjana ak soo fi bëggee dëkk, da nga fi dëkki ndigal. Da nga fi dëkki ndigal. Te mooy ay tere. Waaye képp koo xamante ni nekk nga Tuuba te bëgg fee nekkee ca tere yi Sëriñ Tuuba, bu la seeyur génnewul baatin dina la génne. Yan ci Yàlla musal. Yan Yàlla tënk ci ndigal, mooy tere te jëfe ndigal. Barkeb Sëriñ Assane Fall, barke Sëriñ Amdi Khady Fall, te Sëriñ Amdi Khady Fall ñu ñaanal ko mu yàgg fi ak wér, te bëgg nu lépp lu Sëriñ Muntaxa di faju ci dëkk bi, Yàlla na fajoo ci loxoom ci barkeb Sëriñ Assane Fall mi nga xam te ni moom la.
Ok, jërëjëf sëñ bi, xanaa dañuy daal di tëj jataay bi rek. Mooy laaj bi day gunge rek kii bi, mooy ñi ngeen di yóbbu ci terrain bi. Yan kii ngeen leen jox, yan signe ak ban pédagogie la ñuy liggéeyee ak nit ñi, ak yan tere lan tere, nga baamtu ko rek rapidement ñu daal di jeexal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, murid yi nga xam ne dañ leen ne yebal ci terrain bi, li may njëkk a tàmbale mooy ñu xam ne ay murid lañ yoo xam ne ñu ci ëpp ci ñoom dañoo tàggatu. Ñii jàng nañ ba peeg li ñu war a peeg. Ñii tarbiya nañ leen niñ leen war a tarbiya.
Waaw.
Ñii dëkk nañoo ak sëriñ bi, dëkkook moom ba mel ni ñu war a mel. Kon ñi ñu yebal ci terrain bi, xëy na am na ci ñu melul noonu, waaye ñi ci ëpp nag dañoo defaru. Ñoom nag bi ñuy dem, liñ leen wax mooy na ngeen def li sëriñ bi santaane. Mooy na ngeen wax ak nit ñi, laabire leen, maslaa leen ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci ak taalibe, dellu siwaat leen. Loolu la ñu sëriñ bi sant. Bu ñuy dem dañ leen di wax naan bu leen dóor, bu leen mettital, bu leen fitnaal. Na ngeen waxtaan ak ñoom ni ko sëriñ bi bëggee, na ngeen ko defee noonu. Loolu mooy sunu digle ci ñoom. Nit ñi nag am na ci ñoo xam ne neex nañoo waxal, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo féttéerlu. Waaye lu mën a xew, sëriñ bi am na lum ñu wax. Daf ñu wax nañu ndigal xel mu rëy jëmu ci. Ndigal xel mu rëy jëmu ci, àggu fa. Bu ñu am xalaat li ñu sëñ bi, li leen sëñ bi sant, moom la sëñ Abdou Bass Abdou Khadre wax. Sëñ Bass Abdou Khadre nee na li leen sëñ bi sant defe leen ko ni mu leen ko waxee, bu leen ci yokk, bu leen ci wàññi. Loolu mooy ndigal xel mu rëy àggu ca. Kon nag ñi nga xam ne tamit sëñ bi xam na ne am na ñuy féttéerlu, waaye sëñ Touba am na lu mu bind wax ko. Wa maskani sallim minal fujaari wam nun ëlal ahli bi maa in jaari. Sama dëkk bi na nga ko musal ci kàccoor. Ah, léegi nag ñi nga xam dañ fee nekk te féttéerlu, fokk loolu sëriñ Touba wax danañ ko gis. Buñ doxee tuuti rek, ñi nga xam ne nanguñu def li sëriñ bi bëgg, dana am leneen lu ko lijjanti. Waaye sëriñ bi li muy njëkk mooy laabire. Laabire bu jàllul ci ñoom, ku ci am ndimbal da nga wëlbatiku. Ku ci amul ndimbal nag, lay dikk ci yow da nga ko gis.
Sëñ bi, yaa ngi doon wax ni benn laaj boobu moo ci des. Mooy turu Yàlla wi, nan ko tudd ndax Yàlla ku wéet la, ñu wéetal ko te bañ cee boole dara. Loo bëggoon a wax, noo ko bëggoon a leeral?
Waaw, xam nga dégg nga ci njalbeen gi ma ne, dégg naa fii sëriñ bi, bi may njëkk a wax ma soññ leen ci wéetal turu Yàlla wi. Dafa wax ne am na bis boo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa toog ak frais yi, am kuy tudd Yàlla. Bi muy tudd Yàlla nag, am ku wax ne tur Yàlla wi de dem na jàkka, dem nay sëkk. Am ku wax loolu ci jotaay bi. Maam Cheikh Ibrahima wax ko ne ko tur Yàlla wi dem jàkka dem sëkk mooy tur Yàlla wi nga xam ne amul bokkaale, àndul ak bokkaale. Ma dégg sunu benn mag bu nekk fii ci kër gi, sëñ Cheikh Khady, muy wax naan tur Yàlla loo ci boole bokku ci, koo ci boole bokku ci. Nga xam ne kon tur Yàlla day wéet, maanaam laa ilaha illallah ju wér joo xam ne moom nga war a wax, moom mooy tur Yàlla. Noonu loolu mooy tudd Yàlla. Waaye leneen loo ci boole nag, sëriñ bi nee na bokku ci. Kon sëriñ bi li mu wax mooy nañ dëggu ci tur Yàlla wi, nañ ci dëggal, nañ ko wéetal, ndax Yàlla moom ci boppam ba bokk na ci meloom yi, ku wéet la. Ku wéet la. Amul ku mel ne moom, amul lu mel ne moom. Loolu moom moo tax sëriñ bi di woote wéetal tur Yàlla.
Parce que ku koy def daal kon noonu nga ko war a defee, mooy loo ci boole bokk ci, koo ci
Koo ci boole bokk ci.
Loolu daal mooy tur Yàlla.
Noonu la ko sëñ bi bëgg.
Noonu la ko sëriñ bi bëggee. Noonu la ko sëriñ bi bëggee.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Sëñ bi, waaw.
Li ma la ci
Waaw.
Li ma la ci dolli mooy jamono dafa bari ay weddikat ak ñu woyofal baat. Baat bi nga wax ni Sëñ si Xadi Faal moom la wax, ca maamam la ko jëlee. Nga xam ne du baat bu sosu, baat bu jóge ci nditt la. Maam si Ibra Faal moo ne doom turu Yàlla wa dem jàkka demi sëg mooy wéetal Yàlla. Loo ca boole bukk ca. Jóge ci Cheikh Fall. Koo ca boole bukk ca. Am na lan mooy turu Yàlla? Mooy laa ilaha illallah. Kon nag loolu la sëtam yi yeesal, moom la Sëñ si Xadi Faal siiwal ba ñëpp xam ni itam nii la Cheikh Fall bëgg, Sëñ Amdi Xadi Faal nii la ko bëggee, Sëñ Muntaxa mii sikkaroo nii la ko bëggee. Faal, jërë ngeen jëf, lii rek laa ci doon seere.
Jërëjëf sëñ bi. Kon waxtaan wi jeex na, question yi moom ku ko topp day metti ba ëpp doon. Loolu daal mooy ku mel ni xasida sëñ bi daal doole ci dara, moom it noonu la rek. Li nga bëgg a wax mooy dolli ci xasida dara wala wàññi ci dara wala boole dolli ci keneen. Kon daal lii ab soññe bu jëm ci mboolem jàngkat la ak ku tudd turu Yàlla.
Waaw, moom soññe la boo xam ne bàyyiwul kenn.
Waaw.
Bàyyiwul ki sant Fall kii tudd Yàlla. Bàyyiwul jëwriñ bi tudd Yàlla. Bàyyiwul dong bi tudd Yàlla. Moom daal ñëpp la soxal. Sëriñ bi daal keroog bi muy wax am kenn ci njaboot gi, sëñ Alaaji, mu koy wax di waxtaan di ko di wax ak moom ci mbir. Nee na daanaka am na ak moom 20 minutes yoo xam ne bi mu jotee ndigal li, ndigalu tur Yàlla wi, da ciy waxtaan ak moom. Naan ko daal man li ma ñor daal mooy tudd Yàlla baax na, waaye nañ ko sellal. Yàlla daal boo koy tudd da nga koy wéetal. Waaye bëri na ci yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal bokk ci, te sama maam ci jamono yi sama maam di dund loolu amul woon. Loolu la sëriñ bi wax. Waaw, kon nag nañ ko bàyyi xel. Te bëri na waxam joo xam da koy wax ba ci yàgg di wax naan sëriñ Modou Moustapha Fall de bu ko fekke woon lii du am. Dana koy wax lu bëri nangam, sëriñ Modou Moustapha Fall bu ko fekke woon du am. Waaw, kon nag li mag ñi bëgg doom mu doon cosaanal yoon wi, ñu yàgg koo def, nañ ko defee nañ ko daan defee. Sëriñ bi loolu la bëgg. Sëriñ moom mbiram ñëpp xam nañ ko. Mbir mu nekk da koy teg ci yoon, mbir mu nekk da koy jaare fa mu ko war a jaare, du ci rax, du ci yokk, du ci wàññi.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, lii moo doon jataay bi nga xam ne moom lan amoon tey fii ci kër Serigne Amdi Khady Fall gi nekk Paleen. Ñu toogoon ak njaboot gi nga xam ne moo leen jox ndigal ñu yore kàddoom di ci wax, Serigne Maam Cheikh Khady mi Faye mi nga xam ne moom moo ubbi jataay bi, moo nu ko tëjal, àndoon ak sëñ Daam Sooda mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, ak sëñ Moustapha Seck mi nga xam ne ku ko gis moom boo ko laajee foo jóge mu ne ci sëñ ba, boo ko laajee foo jëm mu ne sëñ ba. Loolu sëñ ba fa xumtu maj soban ilayka min ka bi ka alayka wa raditu anka. Kon loolu mooy suñu taxawaay. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Kon daal lii moo doonoon jataay bi. Xam naa ne lu ci fell ci ñun la, waaye bu soobee Yàlla incha Allah dinañ leen fi dikkalaat, ndax liggéey bi ñun ñëpp ñoo ci bokk. Ku nekk fa nga mën da ngay jàppee. Di ñaanal sëñ Amdi Xadi, Yàlla na ko suñu borom sàmm te wéral ko te yàggal ko fi ba li mu taxawi liggéey Serigne Touba bi ak liggéey Cheikh Ibra bi mu àggalee ko fa mu ko soobee, ànd koog yéen, ànd koog ñëpp rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.